Ay fan gannaaw taw yu metti yi fi wàcc si, ay dëkkuwaay ñu ngi wéy di dunde ci mbënd mi. Fii ci Yëmbal Nord, ci quartier Daaru Salaam, ndox mi fendeegul ba tey.
10 at ci ren ñu di ko dund ca mbënn mu jëkk ma ba nëga ni ñoo ngi fi. Am na ñun ci tuxal Tawfeex, am ñu bañ. Man ci ñi bañ a dem Tawfeex laa bëgg, parce que kër yooyu dafa xaj sama njaboot. Man fii laa bëgg. Tey ñaan ñi mën a defar ñu defaral nu ay tiwa pour ndox mi di nu romb. Nu nit li nu man ci sunu kem kattan, kenn dimbalewuñu, waaye nu ngi koy dimbali ci sunu dooley bopp ak sunu njaboot.
Bu ñu manqué ba mu set nii, ba machine yi amatuñ lu ñu manque, dañuy fay machine yi, mais boo xëyee le lendemain day feesaat del, mel ni ngàccoo woon dem. Waaw, loolu tamit vraiment.
Ñaati at ngeen di dund situation bi?
Non, yàgg na, presque avant 2012 ba léegi. Fii nii lay mel, day fees del. Gis nga kër yëpp dañ, kii dafa dem Tawféex, kii dafa dem Tawféex, ak espace bi yëpp, ñoom ñëpp dañoo dem Tawféex parce que mënatuñ dëkk seen kër yi. Léegi yóbbu nañ leen Tawféex. Mais am na ay bâtiment yu nekk fii tamit day remplir ndox, suñu ko mënoon a daaneel, nga xam ne ndox mi day génn, ñu fekk ko fa di ko pompe tamit, loolu dina doon gën, waaw.
Ñun waa Daaru Salaam 6 gisuñu suñu bopp benn yoon ci inondation yi. Kuñ ko saafaral? Li ma lay wax nii, depuis 2005 ba tey ñun ñu ngi fi, mais amul benn saafara bu am. Benn bi ci mujj mooy xale bi gaañu fii, te c'est pas la première fois. Donc ñun soxla nañ trop ku ñu dimbali.
Ab tut tànk jot na fee ñàkk bakkanam ni mu ko waxee. Kile di wuyoo ci turu Ousseynou Dramé mooy waajuram.
Ndaa fekk ma demoon liggéey ji, téléphone ma woo ne ma sa doom miir daa daanu su ko am. Ba ma ñëwee tamit réagir ma dara dul sant suñu borom, ma xam ne ndogal la ñëw, bàyyi lépp suñu loxo suñu borom. Man demee si yoon, yoon doon wax ma leen topp ma kenn dara, ndogal la, ndogal la, nañ bàyyi lépp suñu loxo suñu borom. Jeex na, lépp noonu la demee daal. Waaw, métti na wax dëgg Yàlla, suñu zone bi moom lépp ndox la wax dëgg Yàlla. Jour boobu monsieur le maire ñu def lu rafet. Ba ma ñëwee fekk naa ko xuus si ndox mi, ndox mi fi la yem nit ñi. Bu ñëwee xool daa dem indi ñaari machine tegal ñu si koñ bi, moo tax ndox mi wàññeeku nii wax dëgg Yàlla. Bu ñu amoon kon dimbal ci ndox mi dina baax trop.
Anam bu jéggi dayoo la askan bi fi yeewoo di dundee, yendoog fanaan ci biir ndox mi. Ñi ci ëpp chance ñoom jot nañoo gàddaay, ñi ci des ñoom ñàkk pexe moo leen fi dëj. Xar kanam bi ni melit ngay fekk Yëmbal Sud ak li ko wër.
Fi ñu toll ni sama doom yëpp déménage nañu, dem nañu. Mennu man maa nekk ci benn néeg bu nekk ci kaw ak di fa xat-xatloo ak sama jëkkër ak sama ñaari doom. Ñi des ñëpp dem nañu. Xam nga ne lii dafa metti, ñun dañoo sonn, ndax da ngay xool dëkk bu metti bii, ceeb ak diwlin ak ravitaillement rek ak dund ak dépense, fay ndox, fay courant. Xam nga ne loolu dafa metti ci retraité. Waxuma laak nag sa lépp yàqu, ndox mi encore wër la nii. Balaa ngaa togg nga sonn, balaa ngaa añ nga togg sonn, fu ne ngay ca maytu dem. Xam nga ne lii metti na. Ku ñu dimbali suñu ndox mi jëlee ko fi, ñu sant ñu jël, ndax suñu xale koñ bii dañoo gëm seen bopp. Dimanche 2 millions francs la ñu lijjanti, moom la ñu lijjanti jënd seeni moto pompe. Xam nga ne loolu metti na.
Taw bi moom kay dafa commencé rek, suñu kër gi fees dell. Waaw, néeg yeeg fépp a feesoon, dañ doon ŋacc. Fenn amuñu fenn fu ñu taxaw, fu ñu togg ba añ sax amuñu ko.
Sama néeg baa nga ne daa balla balla balla, damaa aye moo ma tax a taal si kër gële lañ ma abal. Sama doom ji démb dama kaa uuf ci ndox mi di nelaw ba mu daanu ci ndox mi. Sonn nañu torop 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 torop, te ñu dimbale rek ci ndox mi génn kër gi rek ñu am jàmm. Suñu xale yu góor yaa ngi toltolaan, te xam nga ni dëkk bi xale bu góor bi toltolaan amoo lu la neex. Dëkk bi ku sañoon boo juree sa doom téye ko.
Bokk na ci li askanu gox bi joxoñ baaraamu tuuma ci li sooke mbir mi, tali bi ñu leen rëddal duppe ko tali karo.
Depuis taw ba tey tegguma cin, aw ma fu ma togg. Fi ne dañ ma sama njëkkee moo ne fee moo indil boolu añ, sama njaboot dama leen tasaare. Ñii ñi ngi ñàkk rob, ñii ñi ngi déen. Dama tasaare sama kër mbokk yi, man dong maa fa nekk ak sama borom kër. Ndax xam nga ko mënoo abandonné kër dem, dañoo sonte lu ñu dal tali bi moo ñu ko teg. Dama daan jaay ndékki di dimbale samay doom, semaine Yàllaa ngi jee mënumaa jaay, damay toog nii rek. Suñ ma mayul añ duma añ, sama doom yëpp ma tasaare leen.
Ndox mi de sunu néeg bi agsi woon nañu fii, fees del saal ba, perang ba, waañ wa, am na ñetti fan toggunu. Ndox mi danoo wër, xam ngeen ni am na fii sunu kanam geen am na fa. Du gis nga ni mu ndox mi wëree ngool, nu sonn torop nag. Moo tax nag nu ñaan dimbal, ndax fii yàgg nañ fi torop, lii musu fee am. Bañ na ko ba léegi ku jël sa raakool sax noonu ngay wer si ndox mi. Lii tabax yi dañoo xalaat mu dinu daanu, te ay néew ji doole lan. Xam nga lii bu daanoo sunu kaw fu nu jëm? Sonn nan nag, tay nan, damm na, te dara yóbbu nu ko lu dul tali karo bi. Lii nag du defar, yàq la woon, wax dëgg Yàlla.
Ñi amul pexe ni kalaasu yaay boy bi di wuyoo ci turu Bambi Sow, ñoom ñépp a leen wan ginnaaw ñu të Bañ a dem.
Waaw, saa maa ngi kon ma génn ci ndox mi, amul ma fay luyaas, kon ma fay luyaas, waaye boo amul loo lekk nooy fay luyaas? Amul loo lekk nooy fay luyaas? Kon ba tey ma fay ma luy ji ma fa ma ne kon ma luy ji, kon ma samp sama lal, dara baa ngi ni ma weer xanaa kon du ma luy ji, waaye ma lu ma luyee. Ñoo noonu tëdd ci kaw lal bi ñun ñëpp. Waaw, ak benn lal néeg bee am na mat la moo di ay xeer telante ko mat la kaay mën naa la woon mat la ba ay xeer laa ko telante, du ci tëdd saa du ci tëdd. Di ñaan Yàlla nag ku ma ci jàppale. Bambi Sow laa tudd, aw ma dara.
Li gën a yokk problème ndox fii mooy centrale bi, parce que gàlle abandonné yi boo ko bàyyee, kan moo la koy defaral? Kan moo la koy ngàccal? Ah, kenn du la ko ngàccal. Bon, malgré taw bi nag moom Yàlla moo ko indi, te millimètres yi ni mu ñëwee am na ñoo xam ñoo ñu gën a sonn, mais parfois da ngay gis ñëw nit li koy gën a sonal, day bëgg a nekk en l'aise, nit am këram ba ko fa abandonné ko dem. C'est pour cela loolu kooku mooy mujjee dem yëkkati waa koñ bi yëpp. Waaw, ñun loolu bokk na ci li ñu nga xam moo ñu métti, mais malgré que biñ ko woowee tamit def na benn geste, ndax yónnee nañu benn moto pompe boo xam ne bi ñu ko pompé ba mu wàcc, dañoo am suñuy voisins yu dëkk fii ci ginnaaw, ñoom ndox bi dafa leen sonal comme ni ñu sonalee, ñu jox leen ko, parce que Sénégal bu ñu partagé yaakaar naa dina mën a dem quoi.
Du rek ndox mi moo leen teg fitna, seen courant it am nañ ci ay jafe-jafe.
Courant bi dafa nekk en danger. Pot lampe bi instant dafa ñëw, gis nga dafa dem, pot lampe bant la, dafa ñëw instant dafa ñëw. Wax nañ ci guddi, wax nañ ba ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw ba tey suba à plupart li ñu ngi ñëw. Taw bi moom moo ko indi nii, moom moo taxawut en normal, taw bi moom moo ko indi nii. Sànq bañ leen wooyee dem, bañ leen ñëw nañ ba fii xool ne suba bu soobee Yàlla dinañ ñëw, ñu jékki-jékkaat ba ñu ba ñeen dañoo nekk en urgent, ku leen woowaat feneen. Xanaa en urgent lii moom moo gën a danger en urgent li nga xam ne dafa nekk si biir nit te place publique la. Xoolal lu mu demee, surtout si taw, si période taw léegi yëpp ay weño ko tey fil bi moom moo jox koñ bi yëpp courant, te bu fi dalee beneen problème ngay gis. Te parce que courant bi bu ñu soo defee jéye yëf jéye boo xamante waa koñ bi yëpp a daw génn dem côté raay ba, ndax ku nekk da ngay sauver sa bakkan, sauver sa doom, te fii dafa bëree xale, surtout place publique ñu war ñoo ñëw jàppale. Bu fekkoon feneen sax ñu mun a def ndànk, waaye place publique chaque jour nit ñi dañuy ñëw. Gis nga fii terrain basket la, chaque jour booy fi la ñuy nekk. Man chaque jour maa ngi fi guddeeg bëccëg, sama liggéey liggéeyatuma ko comme ni ma war a liggéey.
Ci bërëb yépp yu Dakar ak ci dox tànkam nag, benn kàddu lañu amee ci plan Orsec.
Dégg rek laa ci am. Soo ma weddee laajal koo teg micro, man gisaguma ko, gisaguñ ko. Kon amul njariñ, amul benn plan Orsec moom. Xanaa plan yokk ndox mi, mais Orsec moom oogu fi.
Plan Orsec bi ñun gisuñ suñ bopp, wala moom pour man plan Orsec daa am feneen fu mu dugg, wala plan Orsec c'est une benn affaire la bu ñuy wax nii rek, après bu jàll ñu gars yi jël xaalis bi séedoo ko, pàccoo ko. Sénégal ñun sonn nañ. Boo xoolee ñi gën a sonn ci Sénégal mooy jeunes yi nga xam ne ñooy volonté wu di def benn affaire. En général ñu leen utal ay, ñu ut ay tur yoo xamante ne turu lekkaay xaalis la. Pour man plan Orsec, pour man turu lekkaay xaalis la, man maa ko wax, je l'ai dit.
Gisuñu ko, gisuñu dara, dara la ñu gisul, gisuñu dara, amaluñu benn njariñ, waxi kese dañuy wax rek sànni ci àll bi. Suñu yaay yeeg ñëpp toxu na, ñi nga xam ne mënuñoo toxu ba dañuy sàcc suñu bagage yi, ñun ñoo fi des di sàmm bagage. Suñu courant yi, courant bi léegi lañ koy soog a taal ndax dañoo manque fi mu ne, ndox mi sax mi ngi jógaat.
Man Macky Sall ci boppam mës naa ñëw ba sama kër at mi ndox mi jëkkee am, booba toogagut sax, at mooma ñëw na ba ci biir ndox mi ak i botam, ñëw na fi seet si ko moom Marème Faye Sall. Keroog noo am damaa jàngul nag, su ma jàngoon dinaa mën a wax ak ñoom, jël seeni numéro def lépp, waaye jànguma. Ñëw na ba Marème toog ci oto bi ci buntu kër gi, Macky Sall ñëw guddiwaat ànd ak Daouda ne ci biir ndox mi. Saafara daal mënta am, xaw ma waaw saafara nag noonu lañ bëgg, te wayu jóge fii di dem yóbbu ndox mi daal loolu lañ bëgg.
Askanu Yëmbal Nord, Yëmbal Sud ak li ko wër, ku leen dimbali ba ñu génn ci ndox mi ñuy dunde lañuy sàkku, tey dunde yaakaar nguurug Sénégal saafaral leen seen bëbët.